Salaamaaleykum, nuyu naa leen patriotiquement. Xam naa tey nag ñu ñëw rek tiiñalati ngóor si li mu waxoon démb. Comme moom suñ borom daa am jëmm yoo xam ne dañoo tàmmi kàcc, tàmmi kàcc ba kàcc yi mujj lang, maanaam chronique, ba suñu fekkoon or sax suñ nee lii or la, mën naa doon përëm. Loolu nag moo jàll dal maas bu ma jàmbal gi. Barki bii nga taxaw kàcc say kàcc ne dem ba dèjà yow yaa ngi jàpp naan dem ba ñëw sax, te booba ki ngay wax jógeegul fële. Maanaam nit ñi dañuy mel ci fen nenn ba dafay làgg ci ñoom doon tàmmeel. Xanaa loo mën a fen a mën a fen a mën a fen mën a kàcc, su nit ki demee dékkagut nga war a bàyyi ba mu ñëw nga jàngat. Mais xol yonent bi daf ñu tere ki ñaan, daf ñu wax iyaakum wattandikuloo naa leen alxasada, kiñaan, ndaxte kiñaan moomu day yàqulul xasana, dafay waraxi yiw ni ki nga xamee ne kama yàqulu naar, maanaam ni nga xamee ne noonu la sawara di wanne xatab, maanaam matt. Ngeen baal ma ci arab yu bari yi ma ciy wax sax, li mu doon xaddis moo tax ma di ko waxee nii, waaye damay taamu rek di wax ak yéen ci wolof yi leer nañ ñi. Su ko matul rek daanaka du may kii, bu dee xaddis sax damay bëgg a ñëw rek waxe ko ni nga xamee ne noonu lay nekkee ci wolof. Peut-être bu dee alxuraan laay ñëw di ci yegg si. Loolu nag c'est ma façon, man la ñeel. Loolu la nañ dem ci Madiambal doog a ñëw wax suñu xalaat.
Un premier ministre, quand il se déplace, il va pour l'essentiel. Da ko yóbbuwoon la dafa xool ni que dafa dem pour le forum de Davos. C'est une bonne chose de participer à des rencontres internationales comme ça. Mais loolu démb la commencé, mercredi. Kon lu mu fa doon def depuis samedi, gisuma fa la mu fa doon def depuis samedi lu amal Sénégal njëriñ. Moo tax d'ailleurs boo gisee seen communication sax dañ naan le premier ministre a rencontré d'autres autorités chinoises, mais duñ leen ni diw la rencontré foofu, parce que amul ku ñu fa rencontré. Photo yi gis nga ko, gis nga image. Moo tax ma ne tukki baax na trop, mais da nga koy waajal et puis xam li ngay wuti, am objectif ci voyage boobu. Premier ministre buy voyagé ti na ko seetaan, parce que ce voyage là aussi a coûté trop cher à l'État du Sénégal. Le Falcon 8X loué par Sam Aviation pour un aller simple sur Pékin te coûte 200 000 dollars. 200 000 dollars, c'est autour de 130 millions de francs CFA. Avion ba heure bi may wax yow nii, heure bi ñu wax ni mi ngi Chine toog. Bu dee nag loué wuñ ko, dañ ñu ko abal, moo gën a garaaw. Sam Aviation kan moo ko? Un homme d'affaires sénégalais qui travaille dans ce pays là bu abalee état avion.
Am na intérêt.
Ah oui, normalement. Lu mel noonu aussi dafa war a jar a leeral, parce que bu dee ñoom dañu prôné woon transparence ak jubal, bu ñu bàyyi tuuma yu mel noonu. Premier bi dafa war a ne ma loué avion, assumé.
Mu leer.
Mu leer, nangam lañu que suñu xaalis la, du xaalisam. Bu dee dañ ko abal, grave na, parce que kon loolu day indi conflit d'intérêt sax, c'est gravissime.
Ça dépend de ki ko abal.
Non, ku ko mën di abal di liggéey ak état, parce que tey, pour dire les choses, bëgguma tudd ay tur, mais Sam Aviation kan moo ko moom? Layus. Layus amu fi problème renouvellement ciment du Sahel.
De sa concession.
Amu fi ay problème fiscalité temps yi ci ginnaaw ak ay problème de douane. Kon kooku bu la abalee avion en tant que premier ministre.
Ñu njëkk a lijjanti rek problème mu Sam Aviation mu fare boor. Mbokk yi, wax naa ko démb ci sama benn kii, waaye nag fàttali dafay jariñ. Sam Aviation, famille Layus wala seen entreprise comme lu mel ni Ciments du Sahel ak yeneen ak yeneen, ñoom dañu jàpp ne pour faciliter seeni développement, déplacement, comme premier ministre ni nga xamee ne mi ngi dajeek président de la république doon demee fële ci kiiwu CEDEAO bi, ndaje ma nga xamee ne moom la ñu waroon a amal fële, dajeek bii ak yu demee noonu. Gis nga kon noonu it la famille boobu def wala entreprise boobu def, teg seen beneen entreprise bu tudd Sam Aviation. Lu tax? Maanaam kenn ci yéen wala koo xam ne mi ngi liggéey ci bureau wala di yor benn liggéey boo xam ne bëgg na déplacement, te bu xëyee jël par exemple car rapide wala mu jël fee, mën naa taxaw fii taxaw fee, yenn saa yi mu yàgg ci circulation bi, am xaalis dem jënd li ñuy wax auto particulier. Auto particulier boobu mu koy dawal, waaye bi mu koy dawal ba mu yàgg gis ne it waa maanaam léegi essence moom boo koy déplacé tamit dafay seer ci yow. Mën naa am bu fekkee ne yaa ngi fayeeku 300 000, li ngay dépassé ci lii daf lay yóbbul xaalis bu bëri. Nga ne waaw, bu ma ñëwee ci sama bërëbu liggéeyukaay kat ba noppi, oto bi dafay taxaw. Mooy comme ni nga waxee ne premier ministre mi ngi taxaw fee, parce que seytaane waxul dëgg waaye day yàq, day taxaw. Waa kon lii oto bi di taxawee, man mi ñëw 8 heures ba 18 heures du ma ci def dara, wala parfois rek laay génn te du ma sax génn entreprise bi. Léegi kon lan laay def? Léegi damay wut benn sëfoor Jox ko oto bi, waaye chauffeur boobu daf ci dawaale clando. Léegi nga ñëw boo xëysee sa bureau jox chauffeur bi mu génn dawi clando, bis bu set mu mën laa verser, au lieu ngay perte bis bu set 4000 wala nangam ak nangam noonu ci noonu. Léegi bis bu set sax far da nga amaat 10 000 francs. Lii la société boobu def. Bi société boobu jëndee benn avion, dem ba mu yàgg ñoom ñu gisaat daal ne affaire bi kat am na ñu koy luyee wala nangam, mu jëndaat beneen. Am na sax ci bi Macky Sall demee, am na ñuy xel di ñaaw ñu naan beneen seen deuxième avion bi Macky Sall ko moom. Man déggoon naa lu mel noonu, maam Birame Wathie sax masul na ci ñëw ak yu demee. Mais li ngeen ci xam mooy société yu mel noonu, li ñuy luyee avion mooy gën a yomb, parce que dañoo jël avion bi pour seen soxla bopp lañ jëloon ak yooyu dem ba gis. Kon dafay nekk diggante ku bëgg fu mu fanaan ak ku ko tëjal bunt bi. Waaye léegi kon ku jënd doo am. État Sénégal ni muy joxee premier ministre oto wala ni mu koy joxee lii ak lii, noonu la ko mën a joxe voyage, rawatina voyage bu mel noonu am solo. Bi ko Karim Wade di def, lan ngeen gis? Bi Karim Wade di def kii bi, lan ngeen gis? Madiambal doon bind ba mu yàgg, ba mu ci tàmbalee di yéeg, toog na pat. Lii mooy li nga xam ne moo ci am ak yooyu. Léegi nag fen du bejjaaw. Tey wax nga li ngay wax. Léegi Ousmane Sonko gisee na ak président wu Chine. Léegi lan ngay wax waa koñ ba? Avant ngay wax loolu, gisee na ak premier ministre. Li ngay wax nag naan ay Guangzhou nangam nangam, Ousmane Sonko bi mu ne cëpp, la mu def mooy daje sénégalais yi nga xam ne ñoom la gis ñu nekk ay homme d'affaires. Som man ma xam ci ku mel ni Ababacar Niang ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, te ñooñu doon ñi gën a comprendre enjeu yi, parce que Chine boo fa dee da nga fay xam. Babacar bokk na ci li mu ma expliqué, mu nekk 1996 Chine mi ngi amoon 18 kilomètres d'autoroute. Tey fii ñu toll mi ngi 4 millions 800 et quelques kilomètres autoroute. Loolu lu Sénégal war a mën a xool la jaar fi mu jaar. Bi mu demee, ñooñu la gisanteel, ñu wax ko seen xalaat ak seen soxla ak ñi mu àndal, investisseurs yi mu àndal. Bi mu ñëwee, le lendemain la war a gisanteeg yenn investisseurs chinois yi, ànd ak ñoom, gisandoog ñoom. Yéen a defut seen liggéey. Seen liggéey nag kenn waru leen ko def. Dinaa ci ñëw, yéen journalistes yi, parce que tamit démb wax naa ko sax ba mu jural ma coow man ak benn journaliste. Danaa ci ñëw expliquer leen anecdote boobu, parce que da ngeen di wax seen xalaat ci ñëpp te kenn du wax seen xalaat. Yéen a liggéey bëgg a yomb. Li ngeen di def dafa yomb. Yenn influenceurs yeeg wala ñenn ñi sax, travail bi ñuy def sax moo man mën naa leen ko wax man sama bopp, parce que bu dul dara maa ngi jokkoo koo xam dafay nekk siin, jékki-jékki mën ko envoyé ay kii, wax ak moom téléphone wala ñu jàkkaarloo, mu defal ma compte rendu la fa nekk, te gisuma ko ci presse benn. Am na sax benn ci presse bi ñu dem, mais ñooñu bon ka fa ña fa dem daanaka ci photo wala wane ne ñu ngi fii ak fii. Ñoom seen statut WhatsApp la ñuy gën a liggéeyal que maanaam seen bopp la ñuy gën a jaay que organe bi ñu nekk. Am na ku dem wala ñu dem, mais fu boo leen xoolee ci taxawaay bi ñuy wax, maanaam daanaka la ñuy indi ci xalaat amul benn plus-value, maanaam bañoon a dem moo ko am. Man yenn organes yi damay wax ne nañu tànn, parce que journaliste buzz wala fait divers wala nangam nangam, ñooñu mënuñ laa defal, parce que xam-xam bi sax amuñ ko. Bon, je n'ai rien contre nangam nangam, parce que comprendre leen amuñ ko, mais presse bi waruñ leen a defal seen liggéey. Ma ñëw ci kaaw Madiambal. Léegi bi ñu gisantee ak gars yooyu ba xëy gisantee ak investisseurs chinois yi, mais lan nga gis après? Premier ministre ak premier ministre Chine. Ñun loolu képp foofu donc bu fa yemoon, parce que kookoy naataangoom. Le cerise en gâteau nag, cerise en gâteau mooy tey li ngeen xëyee mu fenloo wedam loo ñëpp lu ngeen di wax. Léegi nag dañu toll ci di liggéey liggéey bu am solo boo xam ne que ngeen wane ko wala ngeen ba ngeen wane ko, yéen yéenay jox information askan wi. Yéen ngeen ay professionnel de média, moom laay wax. Démb dama am benn xeetu altercation fii ci tribunal bi ak soxna soosu Fatou Diouf la xaw ma, journaliste Les Échos, parce que suñu procès ak Ousmane Tounkara démb la woon, dañ ko renvoyé waat. En tout cas yaakaar naa bii mooy cinquième tey, mais démb nag du ci suñu coobare camp yëpp, du ci benn que maître Abdou Nar Ndiaye wala man sama avocat maître Faye wala avocat wu Demba Thioune ak yooyu. Mais fi ñu taxaw, gars yi di biñ génnee ci bitti, am avocat Demba Thioune bi sax moo seen journaliste yi Les Échos bi ne ko: yow de, yow lii nga bind nii, li nga ñu bindal, ñun mënoon nañ laa def li ñuy wax citation directe, comme li ñu li kii def la ñu, parce que yow li nga def moo gën a grave foofu. Ma ne ko: ah bon, kii la? Mu ne ah. Ma ne ko nag, ma ne ko maître, mu ne ah. Ma ne ko du gaw ma sax ne man damaa war a yóbbu kii citation directe wala nangam na, parce que man damaa jàpp ne ab journaliste bu deful liggéeyam, nga wan ko ne ko defoo sa liggéey wala li nga koy defee baaxut, kii wut, looloo gën a doon gàcc.
Parce que loolu la quoi. Ci noonu rek ndaw si jóg commencé, waaw, doo ma wax sama liggéey ngay taxaw. Ma ne ko noonu dama leen koy wax, ne ko yéen journaliste yi wala ñenn ci sëriñ si wala imaam yi wala ustaas yi wala ak ñeneen, yéen da ngeen di bëgg toog wax seen xalaat ku nekk, ku ne yéen ngeen wax seen xalaat moom bu leen neexee ngeen toog, bu kii bu ko neexee toog ci gàmmoom joxar bi ne nangam yi nangam yi, surtout politiciens yi lañ gën a yab nag ak ceddo yi. Waaye il suffit juste nit ki wax seen xalaat ci ñoom ay bëgg a doon wuri sarax soxna si ak ni mu demee noonu. Am ku ne ma non avocat, benn avocat bi sax moo ne ma kii jigéen la nangam. Ma ne ko déet, man mu ne ma ne ko ceddo la, man jigéen du ma ko xeeb ba di ko xoolee nii, damay jàpp ne sama nawle laa jàkkaarloo. Ñun yooyu français yi ñoo am boobu culture delloo tubaab xam jigéen ginnaaw wala arabe yi ñoom ñi leen daan gas di suul. Mais ñun fii dafa amoon ay buur yoo xam ne ay buur yu jigéen dañ ko amoon. Kon ñun amuñ sa problème te man valeur yooyu laay incarné. Mais nit ki bu defee lu dul dëgg xooluma, parce que xam-xam jigéen lan laa koy mën a dimbalee wala nangam, mooy ma fekk ko muy yanu lu diis ma yanul ko ko, wala nit bëgg koo néewal doole ma taxaw jël xeex bi, te def naa ko maintes fois. Foofu laay wanee sama jërëm jigéen, sama bëgg. Mais kantaa xam-xam wala dara, non, man ak moom ñoo ci yem. Fi ñuy waxee rek benn waay boo xam ne benn xaw ma góor la xaw ma jigéen la, doo xam comprendre sax, nee na journaliste la, Doudou Diop yaakaar naa noonu la tudd, bu l'Observateur. Non jàkkaarloo naa ma non ngay tudd journaliste yi nangam la, ma ne ko tudd ma journal, dama ne la yenn ci yéen du ngeen def seen liggéey na ngeen mu jël affaire ba koo taawi. Ma ne ko nag waxal dëgg. Mu ñëw ne waa demaat fenn taxaw ne non dafa ñëw taxaw di xas journaliste dina. Ma ne ko da ngay wax dëgg, te boo demee di bind bul fen, waxal ni mu demee. Comme da doon joxoñ ma gën koo joxoñ, ne ko xam nga ne lii ngay wax da ngay fen. Mu ji naan da ngaa dof ak procès ba ngay kii nangam nag, maanaam pour wan leen ne comment soxna si Saa Wolof Demba Cuun wala Feeling Dakar Ousmane Tounkara porté leen plainte wala mu defal leen citation directe wala lu mu mën a mel, yow nga ñëw ci salle d'audience jàkkaarloo gis fa Saa Wolof mu génn. Man jour bu njëkk ba ñoom ñaari soxna la, journaliste Les Échos bi ak beneen bi muy génn, Cuun sax moo ne ma ñee kii voilà ci affaire Aïssa procès am ak Aïssatou Diop Fall, kooku moo ci daan bind daanaka di ko chargé. Bi mu ma waxee ne man kee la, ma ne ko soxna si, mu ne ma ne ko yéen ay journaliste ngeen, xanaa yéen bu ngeen ñëwee ci nangam te procès bi yëkkati la, xanaa bu ngeen paree da ngeen du tàllal sax laaj na lan ngeen ci xam, Yàlla xam na ko. Le lendemain bu bind lu ko neex doo comprendre. Équilibre zéro, ñun soxlawuñu équilibrisme. Ka nekk États-Unis nga xam ne tey mi ngi nekk à distance ak ñi nga jàkkaarloo, loolu mooy liggéey journaliste. Beneen bi mooy li ngay xaar ci kii, man dama jàpp ne presse buy xaar parce que premier ministre da ko war a yóbbaale ci kiyam, mais kooku mooy boo demee li ma neex ngay bind. Maanaam nii Ousmane Sonko def tey mi ngi mel ni rek kii yu autorité Chine yi yónnee ko avion mu daal di ñëw dugg ci wala dem, comme ni nga xamee ne moom la Madiambal Diagne di wax ne Sam Aviation bu fekkee ne dañ ko abal mu garaaw, bu fekkee ne dafa luye mu garaaw. Déedéet, bu luyee garaawut, bu luyee il suffit su ñu xam ne li mu ko war a luyee la ko luyee, est-ce que li mu waroon a doxe yegg na foofu la affaire bi yam. Léegi nag bu ñu ko abalee foofu garaaw, ku la abali gët fu ko neex ngay xool, mais nag abal nekku fa, dañoo luyee, ku jënd yaa moom te la muy doxee mat na loolu. Bàyyi leen tappale, bëgguñu nekk di nekk ay donneur de leçon wala di wax wala nangam nangam, mais bàyyi leen tappale te ngeen jéem a dem liggéey lu ëpp li ngeen di def. Xool leen léegi seen benn journal Les Échos boobu, est-ce que dina jaay, est-ce que dana jaay nu mu tuddati 20 000 exemplaires? Est-ce que semaine bi yëpp tey boo ko doon def sax, est-ce que dana ci jaay 10 000 exemplaires? Ba doon xool tey, il suffit ñun benn vidéo képp la ñuy def mu daanaka une semaine mu demal la 50 000 personnes wala nangam nangam. Lu tax? Parce que ñun dañ daan toog di leen déglu, doyloo journaliste yi, doyloo yenn kii, mais paresse intellectuelle bi leen day tayal bëgg lu yomb. Léegi am na ñu bëri ñoo xam ne tey ñoo jóg di def lañ daan def, toog di leen déglu, ñoom ñu dem di ko defal seen bopp. Xool leen guerre bi am Moyen-Orient, li ci arabisants yi def, am na ñoo xam ne nii te toog fi ngeen toog rek doyloo li France 24 wax wala nangam nangam. Mais tey boo jëlee chaîne bu mel ni Mouhalim Info wala ñeneen ak ñeneen, xoolal liggéey bi ñu ciy def, mooy liggéey bi ci Sidy Lamine daan def.
Mooy liggéey bi ci kii daan def, nu mu tuddati, Babacar Justin Ndiaye daan def.